Defal ganuwaay. Ganuwaay suñ ko waxee moom mooy saw, ngeen jégal ma ci terme bi, ndax moom mooy li ñu mën a naan, muy ndox, muy boisson, muy lu mën doon daal. Su ñëwee ba si roño yi, ñoom ñoo koy filtré. Lu baax li mu delluwaat ko si biir deret bi, lu baaxul mu tuur ko si ganuwaay bi. Roño moom mooy dëgëral suñu yax yi, ndax daa am vitamine bu fa nekk mooy tax yax yi di dëgër. Roño moom mooy ñu may deret, ndax roño yi day am rôle bu important bu ñuy jouer si deret bi ci biir yaram bi. Roño daa am solo ndax moom mooy réguler tension bi. Su fekkee tension bi dafa yéeg, moom moo koy wàccee ba mu normal. Su fekkee tension bi dafa wàcce, moom moo koy yéegal ba mu normal. Bon, roño moom daanaka cër bu am solo la si yaram bi. Lépp moom moo koy segg, mooy filtré. Bon, roño lu mat a bàyyi xel la, lu mat a conserver la, lu mat a sàmm la, ndax roño ñoom dañuy ñoo xam dañoo solidaire. Su fekkoon ñëpp dañuy dundee, dañuy doxale ne roño doxale, yaakaar naa jamono bi bu àdduna bi dina yomb, ndax ñoom dañoo solidaire, dañuy jàppalante. Nit ki suñu commencé à peu près li ñuy wax ay néphron. Néphron de tubaab bi wax unité fonctionnelle du rein. Dafa mel ne bant bale. Bale bi nga jël nga takk ci ay bant bale yu bëree bëri, sooy bale, bant bale yooyu dañuy wàññeeku benn par benn, benn par benn. Waaye yow doo ci bàyyi xel, da ngay ne maa ngi sama bale baax na, nga continuer bale, alors que bale bi, bant bale yaa ngi rocceeku. Su demee rocceeku ba xaaj bi wala ëpp xaaj bi jeex nag, te ngay doo ko rendre compte: man mii kat sama bale bi mënutuma bale mbalit bi ndax bale bi baaxeetu. Bon, roño noonu lay fonctionner. Fekkee ñu ngi feebar ndànk-ndànk, su demee nag ba par exemple ngeen am 10 néphron, ay bant bale, su demee ba juróom-ñeent nag feebar, ci ngay doog a sentir maintenant donc insuffisance rénale doog a ñëw. Su accès instant boobu, wax dëgg Yàlla, presque lu ñuy wax rek c'est trop tard. Le tubaab wax maintenant donc c'est trop tard, passé na, parce que feebar bi installé na. Bon, avant ñu àgg foofu, ñaareel signe bi mooy nit koo xam ne tout le temps day tuur ndox. Ci guddi mun nga tuur, yeewu tuur ñeenti yoon ndox. Loolu sax su amee, li ñu gën a xalaat mooy diabète, ndax diabète it ni ngay naane ndox mi noonu nga koy tuuree. Ndox mi du am temps formé wu, day ñëw rek romb. Ngay naan lu bëri, di lekk lu bëri, di tuur ndox mi lu bëri. Waaye loolu suñu diabète la. Mais suñu diabète boobu, diabète bi su avancé ci kanam, di ngeen xam ne diabète su bëree te nit ki bàyyiwu ci xel, mun na dem ba indil la feebaru roño. Bon, loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi signe boo xam ne faw ñu xam ko mooy surtout sama mbokku soxna yi nga xam ne seen doom suy sawlal dañ koy jàpp di ko dóor, di ko xas. Nañu bàyyi xel si loolu. Xale bi, xale buy sawlal te teyu ko, loolu ab signe la. Nañu fexe yóbbu ko hôpital ñu gëstu ko, ndax insuffisance rénale dafa am ñoo xam ne dañ koy judduwaale. Su fekkee yow sa waajur yi dañu amoon malformation si néphron yi, rein yi am formation boo xam ne daal li seen liggéey warul doonul nu mu waroon liggéeyee, xale bi su juddoo day am malformation boobu. Su ko defee moom day xel di sawlal te du ci bàyyi xel. Su boobaa dañ ko yóbbu hôpital, ñu teel kaa consulter, xam ne lii bu fekkee moom la, ñu gaaw kaa traité, moo gën a wóor. Insuffisance rénale, signes yi bokk na ci boo xam ne nit ki dafay faral di gaaw a sonn. Su fekkee da ngay dox, balaa ngay àgg si tali bi fële nga commencé di apat, taxaw ñaari yoon di noyyi. Bokk na boo xam ne également da ngay mun ngay wëccu wëccu yoo xam ne mënoo ko expliquer. Du feebaru sibiru, du nekkul la da nga lekk moo baaxut, waaye da ngay jékki-jékki di wëccu ndox, wëccu yu bëree bëri, mu toogaat ay fan wala ay weer di wëccuwaat. Loolu également am day mandargal insuffisance rénale wala feebar roño. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax su mel noonu. Bokk na ci aussi ñoo xam ne dañuy jékki-jékki changé. Nit koo xam ne ñëpp xamoon nañu ne ku dal la, ku teey la, ku maandu la, mu jékki-jékki gaaw a mer. Loo ko wax mu xuloog yow, loo ko wax mu mer, te leer na ko ne du woon ci koom. Loolu aussi ñu bàyyi xel, rein yi su commencé dam jafe-jafe, Day mën a manifester manifestation boobu. Bon, bari na xeetu machine boo xam ne ku ko gis sa yaram waaye ku mu dal, nga bàyyi ci xel, di dem di consulter wu, di waxtaan ak docteur yi bu ñu teel kaa diagnostiqué, ndax su xasee installé moom day xaw a jafe lool pour nga faj ko. Bon, signe yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nekkul nag signe boobu saa boo gisee rek insuffisance rénale la, déedéet. Am na feebar yoo xam ne signes yi dañoo xaw niroo, waaye comme dañuy prévenir rek, dañuy fagu rek, fagaru rek day tax saa boo amee signe boobu nga teel cee jóg, ñu mën koo diagnostiquer ba xam fekkee moom la, ñu traité la, fekkee du moom aussi, alhamdulilah, ñu sant Yàlla. Comme dans tout temps dañuy sant Yàlla fu ñu nekk, fu ñu toll. Comme léegi xam nañu rein bi, roño yi fu ñu féete, xam nañu seen rôle, mooy lu ñuy liggéey, xam nañu signes yi wala mandarga yoo xam ne su la dalee nga xam ne rein yaa ngi commencé néew doole. Léegi ñu passé si loo xam ne moo koy joxe wala loo xam ne mën na ko joxe. Lu ci njëkk, waxoon naa ko, mën na doon une maladie boo xam ne dafa héréditaire, dañ koo jëlee sa waajur, mooy sa waajur yi ñaar yi wala kenn ci da ci am feebar boo xam ne dafa am malformation, c'est-à-dire que néphron yi wala rein yi, roño yi nu ñu bindoo daa xaw a dëpp tuuti. Kooku dina am jafe-jafe pour que roño yi liggéey seen liggéey bu mat, du ñu mën a filtrer bu baax, parce que roño mun nga ne naan ndox mu bëri, waaye moom du tuur lépp, day xool lu mu soxla mu jël ko delluwaat ko ci biir deret bi, lu mu soxlawul mu tuur ko. Su fekkee aussi daa manqué, moom day jël ndox mu yokk ci bu mu mat, mu delluwaat ko ci biir deret bi. Bon, kooku xam na lu muy def. Maintenant su fekkee sa parents yi dañu am jafe-jafe, Yàlla na leen bind noonu ñu am malformation, xale yi suñu juddoo également mën nañu am malformation ndax dañ ko jëlee seen waajur. Beneen cause bi mooy xeet, surtout bu ci gën a bëri, mooy lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, mu ñëw nag indi jafe-jafe ci suñu roño yi, mooy xeetu reen yi. Daanaka ñun ay africain lañu, waxuñu reen yi baaxut, waxuñu reen yi aussi du faj, waaye dafa am niñ ko war a jëlee, ndax koo xam ne mooy filtré te roño moom liggéey chaque jour day liggéey, nekkul koo xam ne ko war a sonal. Xeetu reen yi, xeetu poudre yi ñu koy wax xaw ma njaq la xaw ma, yoo xam ne ñu di naan rek, wala médicament, garab yoo xam ne dañoo périmé, wala ay garab yoo xam ne ay faux garab la, faux médicament la, lu ñuy wax médicament de la rue, yoo xam ne dañuy jënd garab yi ci mbedd yi. Loolu nemeeku nañu ko ñu bëree bëri ñu am feebar insuffisance rénale. Koo ci interroger ñaareel da lay ne daan naa jël garab boobu day, daanaka moom laa daan fajoo, moom laa daan jël. Te loolu musiba la, ndax bëgg a faju feebar bu ndaw ba far am ci feebar bu am bu doy waar boo xam ne faj ko dina jafe lool. Loolu lu jara moytu la. Te aussi may profité yi samay dëkkandoo yi yëpp di leen bàyyiloo xel si lu ñuy faral di jël. Am na ñoo xam foo tourné te ñuy wax jëndal, dama jëndal ma Terramycine, Terra, Terra, Terra. Man Yàlla seede na ma ne saa bu nit waxee Terra sama kanam damay lox, parce que conséquence li ci nekk vraiment daa garaaw trop trop trop. Terra nekkul fe garab boo xam ne mun na faj lu bëri. Même su munee faj, yàq na loo xam ne bàyyi woon fa lu mu feebar boobu sax moo gën 100 yoon lu mu nar a yàq. Bon, nañu bàyyi xel ci Terra bu ñuy jënd. Terra yi nit ñi Sénégal wala tubaab yi kese ngay gis nit laaj ay Terra. Dëkk tubaab yi koo ci wax Terra nga jox ko sa mala, mun nañ laa tëj loo prison sax. Waxuma la sa mala de nga jox ko Terra, waxatuma la yow mu doon doomu aadama ngay naan Terra. Comme ren daa cher, ay millions lay jar, nga jaay benn bi benn patron mu installé ko. Léegi yow nga dese benn rein. Su ko defee di nga dund, ndax benn rein nit mën a ci dund, waaye nag xaaju nit ngay doon. Lu la daal, lu feebar bu ñëw rek lay attaqué. Su ko defee aussi ñu bàyyi xel si loolu, ndax une fois ñu installé rein yi, su ko defee tuyau yi lañuy dindi rein boo xam ne daa yàqu woon, daa panne, ñu installé rein bi bu bees bi, def tuyau yi ba rein boobu di doon kon ne liggéey liggéey bu rein bi njëkk daan liggéey. Bon, loolu greffe boobu ay patron ñoo ko mën def, te en général à l'extérieur, si biti, si pays tubaab yi, ñoom lañ koy faral di def. Waaye ma ci profité également si waajur yi di leen bàyyiloo xel si seen doom yi. Su fekkee dañuy jàng nag université wala jàng feneen, tubaab yi dañ leen di faral di jox ay bourse.
Ne leen am nga bourse pour jàngi Canada, pour jàngi États-Unis ou ailleurs. En général, nañu bàyyi xel bu baax a baax fan la ñu jëm ak nag nañu demee, ndax yooyu yëpp ay kii la rek, ay complot la rek. Dañu bëgg soo leen demee ba foofu, dañ leen di indi jafe-jafe, soit ñu rey leen, jël seen organes yi jaay ko patron yoo xam ne ñi ngi si biir hôpitaux yi, am xaalis ba bëgg a dee, waaye dañoo feebar te rein rek moo leen mën a sauver. Su ko defee ñu rey la, jël sa rein yi installé ko patron boobu, am na am milliard, ndax ku bari ay milliards moom, ñu ne lii rein bi soo ko jëndee dina la faj, mën na ci def lu ne. Bon, ñu bàyyi ci xel. Su fekkee si soxna yi liggéey si biir kër yi, ñu leen wax bon, surtout dëkk naar yi nañ ci bàyyi xel aussi. Dëkku naar yi dañ lay kon ñëw Sénégal miin fii ne dañ koy yóbbaale. Suñ ko yóbbaalee foofu nag, da ngay gis ne ñoom dañ leen trafiqué, jël seen organes yi jaay ko. Fii aussi si biir dëkk bi nañ ci bàyyi xel te ñu garder suñu doom yi. Chaque fois ñu gis ne xale bi daa réer, xale bi jaar na fële, souvent gars yi ñee leen sàcc. Suñ leen sàccee, dañ leen dem ba ci àll bi wala yóbbu leen ba ci kii, mën nañ leen rey foofu, jël seen xol wala seen roño yi jaay leen. Bon, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax si xale yi, di leen surveiller. Bon, loolu moo nekkoon traitement bi. Traitement bu xaw a doy waar la, bu cher. Bon, donc comme traitement bi daa cher te réussite bi bëriwul, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp nga rang, waaye koo gis mu remplace lal rek, ça veut dire que fu nekkoon daa wàcc liggéey. Soo demee Matlaboul Fawzeyni, sa xol day jeex, ndax da ngay gis ku fi nekkoon su fa nekkaatul rek, même yow mi rang sax da ngay xam ne kii mi ngi xaar, su wàccee liggéey rek ma ñëw tëdd. Te mu leer la yow, comme kii wàcc na liggéey nga tëdd, yow aussi di nga wàcc liggéey keneen tëdd. Bon, loolu avant ngay agsi foofu nga teel a fagaru moo gën, parce que suñu discuter ak bu ma discuter ak docteur bi ne faj foofu, année bi dañu gis ne 650 000 Sénégalais ñu am insuffisance rénale, mooy 650 000 nit ñoo ko am Sénégal. Su fekkee si biir Bawol fii, gis nañu 2015 300 personnes ñoo ko amee fii. 2015, 2017 ñu jóge 300 ñëw ba 500, 500 nit. Gis ngeen nu mu gaawee, en 2 ans déjà 200 personnes am nañ ko. Te docteur bi bu waxtaanee ak moom daf ma ne instant yi listam bi 132 insuffisance rénale ñoo fa nekk, ñoo xam ne ñoo feebar, dañoo lañu am, ñoo fa tëdd di xaar. Te pour le moment 39 kese la mën a jël en charge. Ça veut dire parce que 100 yëpp ñu ngi tëdd di xaar. Te loolu vraiment issue bi bariwul, pourcentage réussite bi du bëri. Bon, donc lu ñu mën a wax mooy sensibilisation, mooy prévention, moom moo ci am solo. Waaw, sport daa bokk ci nit, ndax cër yi, cër bu nekk daa bëgg di tàggatu, daa bëgg di yëngatu, ndax tubaab nee na muscle qui ne travaille pas s'atrophie, c'est-à-dire lu dul liggéey rek da ngay dem ba naxsal, da ngay dem ba dootoo amati doole. Bon, sport bu dul insuffisance rénale bi, sport si feebar yépp da ci am solo. Amul benn feebar boo xam ne dañ lay tere nga sport, amut. Liñ ci wax mooy sport bu ne dafa am niñ ko war a defee. Football kat, bërekat ak athlète, nu ñu entraîner bokkut ak yow boo xam ne da ngay defal simplement sa yaram, ni nga war a entraîner bokkut. Bon, entraînement yi lu am solo la. Mën feebar bu mën doon, entraînement da ci baax, waaye nga defee ko ni mu waree, looloo ci am solo. Mais loolu moom lu am solo la, ñëpp dañuy war di entraîner. Waaw, bouillon yi moom partout dans le monde, fépp si àdduna bi ak surtout Afrique, ñëpp ñu ci wax. Te soo xoolee bouillon yi, Afrique la ñu gën a ëppee, tubaab yee ko moom. Mais loolu question boobu ñëpp war nañ ko ci poser question: lu tax léegi tubaab yi jël bouillon yëpp indi ko Afrique? Xam nga Afrique ñun dañoo néew doole, Afrique dañoo neex a nax. War man noonu laa ko jàngatee, ndax bouillon daanaka cafka bi si gémmiñ la yem rek, waaye lu mu yàq fop moo ëpp lu muy defar. Moo tax lu yàq nag daa jar limité, parce que conséquences yi bëri na. Insuffisance rénale yi, bouillon boo gis en général day saf xorom. Wax naa léegi xorom daanaka moog roño yi ànduñu, ndax xorom day sonal roño, xorom tension, borom tension bëggu ko. Bon, loolu déjà suñu yemoon si ñaari feebar yooyu, conséquences yooyu yëpp jar lu ne. En tout cas daal, bouillon daal njëriñam bëriwut.
Moo tax ku koy jëfandikoo, boo xam ne mënoo ko ñàkk a def jëfandikoo, vraiment nga ci def lu yem moment yi nga xam ne cër yi du ñu sonn. Su baree mun nañ ko boole sànni ko fële comme déchet, waaye su bëree déchet yooyu muy mbalit bi, roño yi duñ ko mën a sànni, mu des si biir yaram bi. Su desee si biir yaram bi nag muy doy waar, te loolu mooy benn signe la. Fàtte woon naa signe boobu, c'est-à-dire que soo toogee ba nga am odeur wala nga am lu sa gémmiñ bi mel ne daa am lu muy saf, bàyyi leen ci xel. Gémmiñ bi su safee dara te loolu lekkoo dara, gémmiñ commencé saf, loolu mooy rein bi daa fat ba mbalit bu mu waroon tuur tuuru ko, mbalit moom mooy xeeñaat si biir gémmiñ bi. Loolu nañ ko bàyyi xel, boobu signe bu garaaw la si insuffisance rénale. C'est vrai que insuffisance rénale la ñuy wax, waaye feebar moom feebar la. Ku bëgg a xam dara si feebar aussi war nga ko am, c'est normal. Hépatite B, comme ni ñu ko waxee rek, daa bëri ay feebar. Daa am hépatite moom suñ ko tubaab soxee mooy foie, mooy res. Waxoon naa moom mooy nekk si kaw roño, roño bi si suufu foie bi la nekk, ñoom ñaar sorewuñu. Hépatite nag bu B bi surtout, parce que am na A, am na B, am na C, am na hépatite yu bëri nañu, waaye bu ci gën a bëri si Afrique, rawatina si Sénégal, mooy hépatite B bi. Hépatite C bi am na, moom moo gën a dangereux nag. Hépatite C bi moo gën a dangereux ndax moom amul vaccin. Su la xesee dal, daanaka day xaw am na traitement bi ñuy def, waaye amul prévention, amul vaccin. Alors que hépatite B am na vaccin, nga xam ne soo vacciné woo, Yàlla mën naa def feebar boobu doo ko mos a am. Bon, prévention boobu nañ ci bàyyi xel nit ñi, jéem a def dépistage, dem hôpital defal le bilan, ñu xool hépatite bi. Su fekkee hépatite bi am nga ko, ñu gaaw laa traité. Su fekkee amoo ko, su fekkee mun nga def vaccination bi, ñu vacciner la. Ñetti vaccin rek lay doon. Benn bi ñu rawante benn weer, bu njëkk bi da ngay toog benn weer nga pikiir waat beneen bi, toogaat juróomi weer pikiir waat troisième bi, mu jeex, nga aar sa bopp. Ndax Yàlla béy sa tool, nit da ngay aar sa bopp, Yàlla aar la. Loolu da ci am solo. Hépatite B nag feebar bu xaw a doy waar la, ndax feebar res la. Su la dalee, ñetti cas moo mën a am. Su ñu demee dépistage, dañu ne ah, fii de virus bi wala doomu jàngoro fi jaar na fi, jaar na fi. Il faut ñu gëstu ndax bi mu fi jaaree yaram bi da ko not, da ko rey, wala moom yaram bi da ko emprisonné, dugal ko si benn néeg tëj ko fa, wala moom mi ngi développé wu, mi ngi multiplié wu. Su fekkee day développé wu nag, di multiplié wu, ça veut dire danger mën na am foofu su defee defoo dara, su fekkee jéemu ci dara. Ndax su commencé jur lu bëri rek, ça veut dire da garde corps yaram bi, virus bi wala microbe bi moo leen ëpp doole, moom moo tax muy multiplier wu. Parce que loo gis rek dafa mel ne sàcc be ak policier bi, suñu nekkee si biir nekk di xeex, koo gis mu génn si biti rek, ça veut dire keneen ki rey nañ ko. Bon, hépatite B, dépistage bi am na solo. Su Yàlla defee nga am hépatite B nag, da ngay dem hôpital ñu defal la traitement. Traitement bi am na boo xam ne gratuitement la actuellement, yàgguñu ko commencé, mais commencé nañ ko gratuitement, te feebar buy wër la. Su fekkee nag dafa yéex a traité wu nag ba mu jël res yi ba lakk ko complètement, ba res bi daanaka lu ci dund bëreetul, boobu moom traitement bu xaw a jafe la pour ñu traité ko, parce que greffe rek moo ci mën, te greffe bi daa cher. Il faut nga dem Europe jënd foie wu nit, wala ñu may la foie wu nit bu xaw a cher, ñu dindi sa bos installé beneen bi, te loolu alal bu dul jeex la. Bon, yaakaar naa prévention bi moo ci ëpp solo, waaye nañu xam ne bu am hépatite bi lu ñu mën a faj la, lu mën a wër la. Bu ñu nekk découragé dama am hépatite bi, découragé wala boog leneen, waaye lu mën a faju la. L'essentiel nañ ci teel rek moo ci am solo. Yan lekk la ñu war a lekk avant ñuy dem tëddi? Lekk bu ñu war a lekk avant ñu tëddi mooy lekk bu oyof, maanaam lekk bu diis ganu ci, ndax nit ki saay bu tëddee nelaw rek, digestion bi taxaw na, cër yi dootuñu togg. Li nga dugaloon sa biir biir bi fa lay des, da koy stocké foofu ba suba mu sànni ko feneen ndax soxlawu ko. Day mel ne yow sa cër yi suñu xiifoon, yow nga lekk ba biir bi diis, nga dem nelaw, nga yaakaar cër yi jox nga leen dara, joxu leen dara. Day mel ne gan nga am gan rek, togg sa boolu ceeb ba mu kii, nga tëj ko ci waañ bi. Naam, togg nga ceeb bi, waaye gan bi lekku ci. Bon, lekk lu oyof Moo gën sooy dem tëddi. Su ko defee digestion bi day gaaw, ndax aliment bu ne dafa am temps bu muy digérer. Am na yoo xam ne dañoo yaa day diire, lu mel ne ndawal, graisse, yooyu seen digestion dafay yeex. Soo lekkee ay minuit yooyu dem tëddi, daanaka danger la, ndax urine mën na indi problème mu xol bi, cholestérol bi mën na ci bëri, mën na indi jafe-jafe yu bëree bëri. Moo tax lekk rek tëdd moom gënut. Waaw, bon, res lu koy raxas nekkul lu yomb. En tout cas persil boobu ñuy wax leeruma, nekkul loo xam ne gëstu naa ko ba xam ndax day raxas res wala non. Waaye man je sais que am na xeetu garab yoo xam ne ñoom dañuy raxas res, muy hépatoprotecteur, dañuy protéger res yi. Yooyu moom am na ci garab, waaye si persil boobu gëstuwuma ko ba mu leer ma ne mën na protéger res wala mënu ko protéger. Xanaa peut-être ñu gëstul leen ko.